Ci poids lourd yi ndeysaan. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, Boy Ndour moon Fatick. Premier combat préliminaire fii ci Ndiaye Wolof. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, moom ngeen jàkkaarloo. Boy Ndour moon Fatick moo ñëwoon ginnaaw. Dafa daanu ci poids léger moom Boy Ndour bi diwaat poids lourd. Beneen combat ba ci ginnaaw, diggante Sandareb Gueye Ndanane. Cheikh Ndiaye, Boy Ndour. Cheikh Ndiaye am na ngemb. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, Boy Ndour moon Fatick. Waaw waaw, Mame Cheikh am na ngemb, mbaru Modou Cissé bi, mbaru Mamadou Cissé depuis Ngossi, ak mbaru Grand Wali Sarr depuis Fatick. Waaw waaw. Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Cheikh Ndiaye koy dajale. Benn loxo baa ngi ca ginnaaw, beneen baa ngi ca kanamu ngemb la. Ndeysaan. Cheikh a koy xëcc. Cheikh Ndiaye fi mu am, fi mu jàpp baax na. Waaw waaw, 4 minutes de combat. Cheikh Ndiaye moon Fatick. Cheikh moytul ma rikam ma. Moytul ma caxabalu moon bi daf ko mën. Problème de relance day joué foofu. Waaw waaw, Cheikh am na ngemb. Cheikh a koy xëcc ci biir géew ba.
Waaw, Cheikh Ndiaye moom, li ma leen wax rek, moom dafa mun caxabal. Moom loolu forum la, mais fi ko Cheikh ak dafa sori te Cheikh njool la, su ko wetoo mun na ko daan, moo ko sut rallonge. Cheikh Ndiaye Mone Fatick. Arbitre atte na combat boobu. Na combat ba. Waaw, ba tey diggante Cheikh Ndiaye Dande Maayo ak Mone Fatick, wala nga ne Boy Ndour rakk la ci Aliou Ndour. Mamadou Cissé depuis moo ci sa mbër maa ngi bëre. Grand Waly Sarr, ndeysaan, duñ la fàtte. Waaw, fii lay xew fii ci Njanjaay Wolof. Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Mone Fatick. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ndeysaan, Aso Ndong, l'ambassadeur de la paix, sunu frère la depuis Espagne. Aso, ñu ngi lay bëgg di la ziar.